Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak la nga xamante ni moom moo xew foofu nekk diwaan Touba Mbacké, rawatina ca quartier Daaru Xudduus, nga xamante ni nag benn tailleur bu yokki turu AB Ba, moom nag ñett xale yu góor daal di jàpp di leen tëddee, mel ni daal ñooñu ay jabaram lañu, ndax noonu daal lañ ko ma tuddee, ndax nag mbir mi jég na dayo jég dayo boo xamante ni sax moom dafa dem ba di leen daal di chantage ci ay vidéo yu nga xamante ni yoroon na ko ci xale yu góor yooyee ne dem sax ba moom daal tëddee bi mu doon tëddee xale yu góor yi doyu ko itam sax dem ba leen boole ak yeneen jigéen ngir ñu leen tëddee ñoom xale yooyee ne. Lu ci mënti am daal, kenn ci xale yi ki yokki turu o njuk, moom sax di ab mécanicien daal, moom moo daal di dem nettali mbir mi ka nga xamante ni daal moom moo di waajuram bu jigéen, ndax moom xale bu góor bi toll ci 14 at daal dafa dem ba sonn ci chantage yi, ndax daal dafa dem wax yaa ni kat moom tailleur boobee daal di AB ba daal leen rek la koy def mooy bis bu nekk fay ko 620, ndax nag war ko verser bis bu nekk, sinon itam daal da doon jël ay vidéo yam daal di koy partager ci réseaux sociaux yi. Loolu nag sax moo waral nag moom xale bu góor bi daal di am fi dem porte plainte foofee ne fa nga xam te ne daal fa la mbaxana doole benn ba itam sax ñi nga xam te ne daal ñooy takk der yi daal di ibbi ab l'enquête wàcc ci kër ka nga xam te ne daal moom moo di tailleur boobee ne ca quartier Daaru Xuddoos. Ci lañ fekk nag téléphone am daal fekk ci ay vidéo yu bëree bëri yu nga xam te ne daal moom waa ji leen rek moo nekkoon liggéeyam, moo di jàpp xale yu góor yi di leen tëddee ak itam sax denc seen vidéo, menacé leen nag ne leen nag bu ngeen ma joxul xaalis sax mbir mi dinaa ko tas fépp ci réseaux sociaux yi. Waaye nag moom tailleur bi nag jamono bi ñaawteefam jeex ndax nag jàpp nañ ko ba daal di koy yóbbu ca kanamu procureur de la République, itam sax daal di koy placé sous mandat de dépôt. Moom sax dem nag liggéey boobu ñoo ngi ñi xam ne nag du woon moom dong, ndax am na keneen ko nga xam te ne daal ñoo ngi doon liggéey ci mbir moomee. Kooku nag itam jamono bi sax dafa rëcc, kenn gisu ko. Waaye daal lu ci mënti am nag, moom tailleur bi nga xam te ne daal moo doon tëddee xale yi góor yi foofee ne ci diwaan Touba Mbacké, teg nañ ko loxo di xaar ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi itam nag dañuy dem ci diwaanu Mboro, wax itam daal mbir bu doy waar wa nga xamante ni moo am foofu ci benn match nawetaan bu nga xamante ni daal moom moo amoon foofu daal, moom moo daal di andi benn xale bu góor daal di fay ñàkk bakkanam. Moom daal ñu ngi ni xam ne daal ab benn kurpañ lañ ko dool mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Ki ko def nag ba tey xamuñu ko, waaye daal lu ci mënti am, ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di élément wu brigade gendarmerie daal bu Mboro jamono bi ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xool ana kan moo jëf jëf ji ñaaw joojee ne xale bu góor boobu nag daal di ñàkk bakkanam. Ba tey daal néewam ñoo ngi def autopsie ngir xam dëgg-dëgg ana ban anam lañ ko daal di faatee. Mbokk itam rek dañuy wax itam det ca la nga xam te ne daal itam jamono bi ñoom police ñoo ngi koy def bu baax a baax ngir daal di aar kaaraange askan wi ci yenn jaaw def katu ñaaw tife wala itam sax rawatina nag ñi nga xam te ne ñoom dañuy yëngu ci wàllum trafic de drogue. Loolu nag sax moo waral loolu ñu teg loxo kii di yokki turu PB Guèye, moom nag am 18 at, di ab mécanicien dëkk foofee ne ca quartier Sacré-Cœur nekk ci doon Ndakaaru Njaay. Moom nag sax yóbbu nañ ko ca kanamu procureur de la République di ko toppee rek mbirum trafic de drogue. Moom nag daal waa ji ñu ngi ko jàppee sax foofee ne ca quartier Scat Urbam ak ay produits yoo xam te ne daal daanaka baaxul di ko jëfandikoo. Moom nag itam sax ñu ngi ko daal di jàppee daal ñi nga xam te nag ñoom ñoo di waa division opérationnelle de l'Office central de la répression du trafic illicite des stupéfiants, maanaam OCRTIS, ñoom ñoo ko daal di jàpp. Lu ci mënti am daal ñoom ñooñee bi nga ko jàppee sax itam nan lañ ko jàppee ak itam sax lan moo waral sax ñoom ñëpp daal daana loolu lépp daal suñu naataango Seneweb bi daal ñu ngi koy bind wax ñu ko, ndax itam daal 17 fan wala itam sax 7 fan ci weeru décembre bi ñu wees sax ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di ñooñee daal di civil woon dem nag ca kër ka nga xamante ne nag moom moo dealer bi daal di jënd ñaari itam pilule yu nga xamante ne daal ñu ngi doon jar 1000. Moom nag benn bi sax loolu la ko doon jàpp jaayee. Lu ci mënti am daal ñooñee sax ñu ngi joxante woon rendez-vous ci benn terrain de football bu nga xamante ne daal foofee la daal di nekk. Loolu nag itam sax moo waral nag moom PG ñu daal koy jàpp, mu yor itam daal 2 kilogramme ak lu teg produit boobee ne. Moom nag itam sax noonu la daal di maanaam dénoncé nag ka nga xamante ne itam daal moom moo nekk ca bopp ba. Kooku itam sax itam jàpp ko métti woon na lool, ndax nag moom sax daan dafa woon ña nga xamante nag ñoom ñoo di ay gangam ngir daal di ñëw. Gang daal la daal di woo moom mi nga xamante ne sax moom moo di maanaam bopp gang boobee daal di woo ña nga xamante ne ñoom ñoo di ay xaritam ngir daal di ñëw dimbali ko xeex ak ña nga xamante ni ñoo ko jël si woon. Waaye nag moom sax dafa laal di rëcc ba tey jii ni kenn teg ko loxo. Itam sax daal di rëcc nag ci mbir moom sax loolu moo waral nag moom mi njëkk a jàpp di PBG daal li mu jàpp rek moom moo di MC moom nga xamante ne nag moom moo woon renfort ngir gangam ñoo jàppale ko.
Moom mbir moomee ne lu ci mënti am daal, moom PBG nag daal dinañ koy déféré itam, daal di koy placé sous mandat de dépôt. Li ko toppee association de malfaiteurs et aide ou assistance dans une entreprise de trafic de drogue et rébellion. Lu ci mënti am daal, ñoom nag seen mbir daal bu ñu moytul dina gën a sax, ndax nag itam ka nga xam te ne sax moom moo àbb ay tànkam daal di daw ba tey jii nii, yoon mu ngi koy wër ngir teg ko loxo. Liggéey bu mucc ayib bi nga xam te ne itam daal ñoom takk der yi ñu ngi koy def nag moo waral itam foofee ne ca diwaanu Richard Toll, waa commissariat urbain ba rek daal di fa def liggéey bu mucc ayib, daal di itam démantelé benn daal réseau bu nga xam te ne nag daanaka ay jigéen yu yaay seen bopp ñoom ñoo fa nekkoon. Ñu bëri ñoom nag saa itam nag nekk ay jigéen yoo xam te ne nag dëkkuñu fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag ñu ngi dëkk foofee ne ci diwaanu Nigéria. Ñoom sax seen gang googu itam daal amoon na itam benn Sénégalais bu nga xam te ne daal moom moo doon yombalal liggéey bi, ndax moo doon wëri ay client andil ko ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di xale yu jigéen yooyu nga xam te ne nag dañuy daal di jaay seen bopp. Gannaaw sax bi nga xam te ne nag itam daal lii di enquête bi buur na, juróom benn ci ñoom ñëpp daal daan nañ leen jàpp, yóbbu leen ca kanamu procureur. Ñoom nag itam sax li ngeen toppee rek moom moo daal exploitation d'une maison close, proxénétisme ak itam sax outrage à la pudeur et non respect des visites vénérologiques. Lu ci mënti am daal, mbir mi nag jamono bii ñu ngi koy bàyyi ci loxo yoon ngir itam daal ñoom ñu xool ana la ñuy saafara aajo boobee ne ba itam askan wi nekkat ci jàmm, ndax sax ñu ngi ñi xam ne nag askan wu nga xam te ne nag ñoo dëkk foofee nekk ci diwaanu Ndar, ñoom ñoo daal di dina sa mbir moomee. Mi daal jamono bii nag yaakaar nañ sax itam ñaawte fi nag ñoom ñëpp sax coowal politique bi nga xam te ne moo fi daal di nekk. Dañuy ñëw ak yéen itam daal ci beneen mbir mu doy waar bu nga xam te ne itam mu ngi xew foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay, mu di mbiru xale bu jigéen bii di wëkki turu Es Njaay. Moom nag jamono bii sax mu ngi ci ay guddi yu nga xam te ne daal bët bi du gaaw a set, ndax moom sax ab étudiante la bu nga xamante ni toll na ci 21 at. Moom nag li ñu koy toppee rek moom moo di daal di maanaam daal di ëmb, yàq ëmb, waaye itam sax daal di sànni la nga xamante ni nag moom moo di fœtus boobee ne ñu ngi ñoo xam ne nag moom dafa jur doom itam daal di jël xale bu tooy xepp bi daal di koy sànni ca benn fossu immeuble. Loolu nag mi ngi am daal dimanche bi ñu weesu sax la ko police bu Medina daal di jàpp itam di ko déglu. Lu ci mënti am daal, moom xale bu jigéen bi nag ñoo ngi ñi xam ne nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu, rawatina sax ay dëkkandoo, ñoom ñoo daal di maanaam découvrir mbir moomee ne xale bu jigéen boobu nag itam sax daal dina wax ne nag moom mi ngi jóge foofee ne ci diwaanu Fatick, am na borom kër ba itam sax am ñaari doom, waaye nag xëy na sax biir boobee daal daf ko arrangé wul woon, ndax itam dañ ko daal di ëmbal. Loolu nag moo waral sax itam daal ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di askan wu dëkk foofu, diggante 7 fan jëm 8 fan daal ci weeru décembre lañ daal di itam dak gis mbir moomee ne maanaam fœtus bi daal moom xale bu jigéen bi gannaaw bu mu débarrassé woo ci biir boobee nag la daal di jël la nga xam te ne moo di fœtus bi duggal ko ci ab fosse. Noonu nag lañ daal di woowee sax ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di waa police itam daal di ñëw yóbbu itam loolee di fœtus bi foofee ne ca bureau des examens gynécologiques bu hôpital Abass Ndao. Nga xam te ne nag itam pour ñu mën a xam sax dëgg-dëgg ana lan moo daal di sabab mbir moomee ne. Lu ci mën ne am nag, moom xale bi nag jamono bi yoon teg na ko loxo ngir di ko déglu, xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Sagar nag mi ngi xeeñ bu baax a baax gannaaw bu mu commencé woon sax saxaar diggante Barthélémy Dias ak ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di nguur gi. Lu ci mënti am daal, moom Barthélémy Dias nag gannaaw sax biñ jëlee dogal daal di koy dàq foofee ne ca pencum ndaw réew ma, moom Barthélémy Dias nag démb def na nag ab toogaayu jàkkaarloo ak ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di taskatu xabaar yi, daal di dem daal ñëw ne nag moom itam bir na ko ne nag mbir mi nag jamono bi daal mbiru politique dong la. Li mu jàpp daal moom moo di nag dafa am lu nga xam te ne daal jamono bi moom moo koy déranger ci suñu justice, di ko foowee, waaye dem sax di ko utiliser, di ko xeexee ak ña nga xam te ne ñoom ñoo di seeni ay woy kujje. Daal li mu jàpp rek moo di laataa ñu koy dàq nag comme en tant que député foofee ne ca pencum ndaw réew ma daal, li ñu war a régler rek moom moo di jafe-jafe yi nga xam te ne jamono bi Sénégal mu ngi koy dundee, mel ni wàllum koŋ ak li ci aju. Moom Barthélémy Dias nag loolee daal jamono bi moo ko xaw a gën a jaaxal. Ne ñoom itam sax ci soutien yi nga xam ne daal itam daal ñoom waa FMI ñu ngi ko doon def fii ci diwaanu Sénégal, daal di koy suspendre rek ba weeru juin 2025. Moom nag li mu jàpp daal moom moo di mbir mi nag jamono yi tax na sax ba Sénégal bu ñu moytuwul ci ab guuta bu mat sëkk lan la dugg. Daal dina addu bu baax a baax nag te mbiru daal ka nga xamante ni moom moo nekkoon garde rapproché am daal di génn àdduna. Moom nag daal am na sax ñu nga xamante ni nag joxoñ ne leen ci baaraamu tuuma, jàpp ni daal ñooñee bis bi nga xamante ni nag ñu ngi doon arrêté élément am yooyu daal am na ñoo xamante ni daal dañ leen daal di xoqatal bu baax a baax. War nag moom Barthélémy Dias daal jàpp ni que mbir mi nag jot na sëkk ñu daal di ci ibbi ab l'enquête. Loolu sax itam nag moo waral jamono bi moom kookee nga xamante ni nag bokkoon na ci garde rapproché bu Barthélémy Dias daal di génn àdduna nag, jamono bii ñu ngi xam ne que sax moom ab néewam yóbbu nañ ko ngir amal ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di faat. Ca boobee jamono nag itam sax moom waa ji ay mbokkam ñu ngi xaar dëgg-dëgg xool ana ban résultat la ñu daal di jot ngir mën a àddu.
Ci mbir moomee ne fan yi la itam ñu weesu fii ci diwaan Sénégal, déggoon nañu mbirum soxna si di wuyoo ki turu Dieynaba Sangare Ndiaye, moom nag nekkoon soxna ci docteur Aline Badara Mbacké. Ñoom moom daa itam daan nay am la nga xam te nag moom moo di liberté provisoire gannaaw coow lu fi yëngu woon diggante moom ak borom këram. Loolu nag sax itam nag moom moo waral nag moom soxna si gu yaramam nag sax moom moo demeewul noonu nag, moo tax ñu bàyyi ko rek mu daal di am génn négandiku déglu lu yoon. Lu ci mënti am daal nag, moom ñu ngi ñi xam ne que nag moom mu ngi woon sax hôpital depuis 15 jours ne ci l'hôpital Abass Ndao, ñu doon maanaam surveiller. Loolu nag itam sax moom waroon nag moom soxna itam daal gannaaw avocat am gëstu bi nga xam te ne gëstu na ko nag moom mi di clientam, wér gu yaramam ak kaso àndul, moo tax nag mu daal di ko ñaanal la nga xam te ne nag moom moo di liberté provisoire. Ci fàtte nag itam nag coow loolee fësal na fi lool ci diwaanu Sénégal diggante borom këram boobee ak soxna soosé di Dieynaba nga xam te ne nag ñoom ñaar ñëpp daanaka seen mbir tasaaroo woon na ci réseaux sociaux yi. Li ko andi woon nag moom moo di mbirum violence conjugale ak ay jàppante nga xam te ne nemmee ko nañ ko ñoom ñaar ci seen diggante. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar ñu ngi ña xam ne nag seen procès dina am mois de janvier bi ñu jëm atum 2025. Mbokk yi itam dañ ko tëjee rek ci la nga xam te ne nag jamono bi ñu ngi koy xaarandi ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, mu di nag moom jaraafu Thiès fi di Babacar Diop daal fexe itam daal ba am ka nga xam te ne nag moom moo di njiitu réew mi di monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay nag itam seet ci, waaye itam sax fas yéene teewee nag la nga xam te ne nag moom moo di exposition statue bu Lat Dior. Mu nekk itam daal benn itam mbir moo xam te ne daal dina marqué loolu ci suñu ay maanaam wàllum caada ak itam sax jaar-jaaru histoire Sénégal ak Thiès. Loolu nag itam sax nekk nag fierté bu itam sax jaraafu Thiès kaay bii di Babacar Diop nag jamono bi mu ngi koy amal. Loolu nag sax itam moo nag Thiès soppi ko na ci xar kanam ci watu maanaam ci côté koom-koom ak itam sax leeraay bi nga xam te nag askan wi ñu bëri ci ñoom daal jàpp nañ ni que mbir mu amam solo la, rawatina sax itam daal ci préparation itam daal ñu ngi ñaan ko nag moom Diomaye Faye war na fee ñëw alxamis bi ñu jëm, daal di teewee invitation boobee nga xam te ne nag moom Babacar Diop di jaraafu dëkk bi moom moo ko amal. Ca beneen wag itam daal ñu bëri kees waaye itam daal di sàkku bu baax a baax ci anam ba nga xam te ni noonu lañ defaree yenn yoon yi, lu ci mën saa itam daal avenue Stade Lat Dior. Foofu nag itam daal nekk na lu nga xam te ni jamono bi askan wi ñu ngi koy joytu bu baax a baax ci dem beeg dëkk bi, ndax sax ñu bëri ci ñoom nee nañu pour ñu dugg ci seen ay koñ dañuy wiiri ay kilomètres ngir mën a duggaat ci seen ay gox. Ñaawlu itam sax anam ba nga xam te ni daal noonu lañ defaree situation boobee ne wala nag itam sax ñu tàllal loxo daal ne njiitu réew mi bu ñëwee itam daal na jël ay dogal ba fexe leen dimbali ñu changé waat la nga xam te ni moom moo di infrastructure ci bërëb yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon la nga xam ne tey moo gën a fës ci seen revue de presse bi. Am nañ mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk di leen jox di tey suba jàmm ci seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, duñu yem foofu nag, ku ne xam ne ni daanaka bis bu nekk rek dañuy ànd ak yéen ci la nga xam te ne nag moom moo di suñu ay faits divers préférés nga xam te ne nag yéen itam da ngeen ci joxe la nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Mbokk yi nag, loolu moo waral tey dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir bu doy waar bu nga xam te ni ñu ngi leen ko doon junj fan yëpp. Mbokk yi nag, tey jii suñu fait divers bi, xam ngeen fan yii parce que dafa am ko fi nettaloon benn mbir mu doy waar di wax ci borom këram. Gannaaw bi mu amee maanaam xam nga rek liggéey bu baax, daal di koy maanaam trompé ak benn xaritam. Cette fois-ci nag xale bu jigéen bi nag moom dafa nettali lu nga xam ne lu daw yaram la diggante ñoom ak seen famille nga xamante ni fa la ñu jaar ak seen wajur bu jigéen. Ndax nag ñeneen ñoom ñu ngi dëkkoon ci benn maanaam région bu siiw bu nekk ci diwaanu Sénégal. Ndax xam nga itam yenn saay mbir mi dañ koy xam nga rek nëbb pour itam à la fin ñun li ñu bëgg rek moo di itam ngeen jàppale leen ci xalaat ci dolleeku, ndax itam ñun ñëpp ku ci nekk itam yenn saay du ñàkk nga am jafe-jafe bëgg nit dimbali la, ndax li ñuy naan nit moom nit ay garabam ci ay xalaat yu sell, ci ay gis-gis. Ndax itam yenn saa ñu def fi dara lu mel ñoom Cheikh Thiam ak ñooñu daal di andi seen xalaat. Kon noonu la rek itam ñoom nee na seen wajur maanaam ab douanier la woon ca dëkk boobee moom ma leen di junj fa lañ nekkoon. Xam nga ne seen wajur itam di ci jàpp am fa taxawaay loolu ba ni mu fa amee kër gu rëy ñu fay nekk di suturlu. Yenn saa itam sax seen wajur bu góor daan na génn dem mission ñëwaat, waaye daal taxul benn yoon ñoom foofu rek lañ xamoon. Te tamit seen wajur itam fexe na ba dëkk boobu itam dëkku lislaam la woon, ñoom ñëpp ci lislaam lañ leen daal di yaree. Wajur bu jigéen saa itam ci loolu la charte woon ba itam kenn xamu ko woon ci yëfu ñàkk fayda. Mais nee ñoom daal dañoo xëy benn bis rek mbir mi maanaam soppeeku carrément, ndax seen wajur bu góor dafa xëy rek feebar bu gàtt daal di koy dab, mu jaaree fa ñàkk bakkanam, daal di génn àdduna. Wala nag ñoom comme que itam ñetti jigéen lañu woon ak ñaari góor, ndax ñoom jigéen ñi sax daanaka ñoom ñoo nekkoon ay mag, ñaari góor ñi daanaka ki ci ëpp maanaam at daanaka 15 ans la am jëm 16 ans. Kon ñoom jigéen ñi daanaka ñoom ñoo nekkoon xam nga de responsable, ndax itam donte nag ñàkkuñu Ñoom ñoo doon fexe daal ba daal di maanaam mën a dem wuti andi. Nee nag ñoom fa ñu dëkkoon foofu dañoo opté woon nag jóge ci dëkk boobu. War nag itam ñoom à la fin dañoo miraas seen kër gi jaay ko, ñu ànd ak seen yaay ñëw ca Ndakaaru Njaay jël Jóob di fa daan seen doole. Moom mi expliqué nee na moom mu ngi doon liggéey ci benn entreprise, ndax moom comptable la fa. Waaye nee na daal ñoom biñ ñëwaatee foofu ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak itam koñ ba ñu nekkoon, nekk itam koñ boo xam ne xam nga rek amul woon tëju, ñëppay génn am nante jàmm nag. Waral seen yaay itam daal dugalante woon ak waa koñ bi ba ñu gis daal seen yaay daal dafay maanaam jàppante ak benn góor, maanaam benn paa bu nga xam te ne itam daal mën nañu ne kooku itam intellectuel la, mooy paa yu yoo daal xam nga rek ay fonctionnaire lañu yu retraité. Nee nañ nag kooku moo mujjee ñëw waxtaan ak seen yaay. Seen yaay itam daal waxtaan ak ñoom ne leen kat comme que man itam seen papa dem na te itam jullit laa, dama bëgg rek am góor goo xamante ni man moom laa war a mën a jaamoo Yàlla, ndax ñoom seen nee nañ seen yaay ay 50 ans yooyu lay toll. Nee ñu ne comme que itam seen yaay loolu la bëgg, kon nañ ci dab. Waaye nañ daal dañoo gis ni bi seen yaay duggee ci paa ba tey daal jaamu Yàllam dafa wàññeeku, ndax nag ñaan gi seen yaay daan yeew fajar, mais kooku itam daal nekk na mag moo xamante ni maanaam ki jëlaat seen yaay soxna par rapport ak seen waajur ni mu leen yare woon, kooku maanaam fonk lu baax a baax diineem. Wala nag itam daal seen yaay dem ba commencé wa bàyyeeku, dem ba jël sax ay produits yu nga xamante ni ñoom ay doomam ñoo ko war a utiliser, maanaam ay xeesal ak yooyu di ko diw. Ñu dem nag ba commencé ñàkk xàmmee bu baax a baax seen waajur bu jigéen. Neen nag histoire boobu di dox itam, paa boobu itam dem di fa andi ay xaritam ngir ñu maanaam gën a xamante ak waa kër gi. Ne ñoom daal ba relation wala affinité bi nga xamante ne amoon nañ ko ak seen waajur bu jigéen dem ba commencé wàññi ko, ndax paa boobu maanaam yaayam daf ko jox bopp de trop. Yenn saa sax ay xaritam itam daal di fay ñëw. Neen daal ñu nemmeeku benn va et vient ci xaritu seen papa jiite boobu di ñëw ci kër ga. Ndekete nag ñooñu ñu ngi doon jéem ci suuf di raasaatu seen yaay. Moom xale bu jigéen bi ñu tey sax nee na moom au début dafa jàppoon ne que mbir mi xam nga rek ay naxaate la, maanaam mbir mi maanaam peut-être ay jàppante doon dong la quoi, mais ndeke am na lu daal di làqu suuf. Daal nee na ci loolu daal mu commencé gis ni que par rapport ak seen yaay ni ñu amee woon affinité, dafa dem sax ba seen yaay commencé maanaam soppeeku ci seen diggante, ndax nag seen yaay nangatul sax ku laal téléphone am. Moom au début dafa jàppoon xam nga rek peut-être seen yaay xam nga rek ni mu commencé jëm mag, xam nga boo jëm mag da ngay naq direct. Neen ndeke am na lu làqatu ci suuf, ndeke seen yaay am na yeneen góor yu muy waxal ci suuf, dem bay jël sax ay maanaam vidéo ak ay sticker yu yooyu rek di ko envoyé ak ñeneen ku dul jëkkëram. Nee na moom loolu bi mu ko njëkkee découvrir dafa daal di maanaam tudd Yàlla, dafa daal di jaaxle. Nee na mu daal di koy maanaam won sëram, ndax itam ñoom ñëpp daanaka ay complice lañ, ndax jàppal ñu ko ñoom ak ñi leen seen yaay yeree peut-être daal xam nga rek ñoom loolu lu mës a am ci àddina. Nee na itam bi ko sër bi gisee itam xam nga rek xaw a mer, daal di koy xam nga rek définitivement dem wala directement itam dem ba seen yaay toog ne ko: "Yaay kat, li ñu gis téléphone lan la?" Seen yaay ne leen: "Lu seen yoon, ana xale ak wut téléphone mag di ko vérifier? Man seen yaay laa, dama bëgg ngeen yem seen place." Xam nga rek waxee ak ñoom noo xam ne daal jaarul benn yoon yoon daal. Noonu nag nee na moom magam bu jigéen bu nga xam te ni moom mooy magam, moom mooy confidentam, daal di mer ne comme que nii la daal moom dafay génn kër gi. Nee nag instant bi depuis bi loolu amee ba léegi daal ñoom seen vie de famille dafa xaw a soppeeku, ndax nag seen yaay maanaam ci li mu nekk jàpp na ne loolu moo baax ci fréquentation. Waaye itam sax moom neen daal magam bu jigéen bi nee na moom dafa suur yaayam àddina ak àllaaxira. Te neen nag moom li mu jàpp rek moom moo maanaam moom mooy cause bi, ndax moom moo vérifier téléphone yaayam dem ba woon ko magam, ba itam mag jooju dëgg mu dëggu ak itam dëgg leen seen yaay yar, moo tax daal instant bi mu daal di woon yaayam ginnaaw. Neen nag biir na ko ni itam ñoom mënuñoo bàyyi seen yaay, mais xam nañ daal seen yaay depuis daal bi mu duggee ci paa ba tey daal dafa xaw a changé. Léegi nag moom problème am moo di nu muy def ba yaayam ak sëram boobu mën a jubboo, ndax nee na sinon sa sëram boobu itam bu génnee mën na dem itam ba perdre valeur am par rapport ak jikko bi nga xamante ni moom lañ leen tàmmaloon, moom lañ leen yaroon. Neen daal instant yi mbir mi comme ay film ci moom, ndax itam ñoom am nañu rakk yu góor, mais ñooñu maanaam tollaguñu foo xam te ne daal tey jii dinañ xam àdduna à 100% ba mën a àddu ci mbir mi. Mais neen daal en tant que jigéen ak sëram daal instant bi ñoom ñoo nekk ci cas boobu. Waaye nee na moom sonn na trop, ndax xam na ni que yaayam sax dafa dem daal ba bew ba ni moom li sëram boobu génn kër gi moom loolu yëngali ko, ndax moom moo ko jur, kon mooy yaayam, kon kooku maanaam moom moo ko waroon mere, kon moom bu ko meree Yoonam nekku ci. Mais nee na moom daal instant bi leen rek mooy problème am, moo naka lay def ba yaayam tàkkalikoo ak fréquentation yu bon yooyu, ndax jàpp ni daal bu ëllëgee après mbir mi dina gën a doy waar, ndax itam gëmul woon ni que tey jii yaay dina dem ba def lu nga xam ne tey jii kat doom day dem ba jaaxle. Moom nag instant bi ni ma ñu ko expliqué peut-être daal xaw naa triste, xaw naa itam doy waar, waaye peut-être ñun itam ñu mën koo résumer ak yéen ni ngeen ko mën a déggee. Maanaam moom daal xelam dafa ñaaw ni que yaayam dafay njaaloo. Waaw, loolu daal mooy résumé cas bi. Léegi nag moom nu muy def ba loolu yaayam génn ci, ndax xam na ne itam ëllëg ci biir mën na leen saa sànkaare ñoom ñi, te nag ñoom ñaar dong lañ amoon, moo di seen yaay ak seen papa. Seen wajur liggéey na ba dem, tey itam ëllëg ci biir daal ñoom rus nañu seen yaay daal di génne àdduna ci anam bi, te nag mi ngi jëm mag. Leen daal lañ bëgg moo di solution, naka la def itam daal ba sërëm boobu mën a ñibbisiwaat ci kër gi ba lépp mën a tegu ci yoon, comme itam ñoom ni ñu doon dundee démb ak barki démb, jaaree fa dundaat noonu, seen àdduna gën mën a neex. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekk cas boobu nga xam ne itam daal kenn suñu ay internet mu ngi koy dund, daal ñu koy envoyé par texto ne itam il faut que ñu jàllale ko. Ñun itam jàllale nañ leen ko. Kon noonu la rek, ku ci bëgg itam daal di itam ànd ak ñun la nga xamante ni moo nakari, wala itam daal benn jafe-jafe moom daal itam sa mbokk mu ngi koy dund ci fànn yëpp rek, mën ngeen ñu ko envoyé ci 77 618 62 08, 77 531 25 79 ak 75 525 52 16. Yooyu yëpp itam daal nekk suñu ay numéro, am na WhatsApp, am na lépp, mën ngeen cee jaar waxtaan ak ñun itam, ñu sottante xalaat ci la nga xamante ni daal moo leen naqari. Ndax itam bis bu nekk rek gis ngeen suñu ay internet ni ñuy def ci commentaire yeeg yooyu, lu mel ni ñoom Souleymane Camara, ñoom Serigne Cheikh Thiam, ñoom Talla, ñoom ñëpp daal itam oustaz nekk ca Brésil, ñoom ñëpp itam ku lim juum. Chaque jour ni ñu ciy àndee ak ñun det ci la nga xamante ni daal moom moo di revue de presse yi ak itam daal fait divers yi, di ci joxe seen xalaat. Kon bokk yéen itam def leen noonu. Di itam nuyu bu baax a baax suñu partenaire bi nga xam ne itam daal moom mooy jaay garab bu am solo boobu ci ñi nga xamante ne itam dañoo am feebaru maanaam au moins néegu sëy, mën cee jàpp bu baax a baax ngir dimbal leen seen sëy gën a neex. Itam loolu bu ngeen ko jëlee utiliser ko ab boole ko ak meew wala café daal, di ngeen yëg cawarte bu baax a baax seen néegu sëy ba lépp lu nekkoon jafe-jafe daal di tegg ko ci yéen, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen revue de presse, ànd ko ak fait divers ak Aboubacar Anne. Di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërëjëf mbokk yi ci ànd bi.